Sénégalais yi ñu ngi ciy def polémique ça ñu bàyyi la nga jàngat ci toog muy dox bi ak kàddu yi nga xamante ne Birame Souleye jël yëkkati na ko ci ñi nga xamante ni rek ñoo di producteurs yi, ndax jàpp na ne kenn dootu fi tuddee kenn làmb ak yu nu mel. Loolu day ñëwaat un peu ci li nga xamante ne mooy wàllum doxal réew mi rek, dafa mel ni de.
Waaw, bu dee toog muy dox baat la bopp. Xam nga ñun Sénégal dañuy jékki-jékki rek nit balancé ñu baat mu dugg suñu vocabulaire, te loolu baaxul. Gis nga boo demee académie français, am na loo xam ne duñ ko nangu. Wolof it noonu la amee ñu koy saytu, te bu ñu waxee wolof, am na dabu wolof, wolof wolof, wax wolof ñu bari. Kon ñun sax ñoo gën a exigeant ci suñu biir baat yooyu da nga koy dégg. Mi ngi mel ni baatu gëm sa bopp, benn mbër a jékki-jékki rek tudd ko. Benn Maodo Malick Mbaye ñëw def mouvement buggaan di ko xëccoog moom, te nit du gëm boppam. Dem na ba dugg ci biir nit ñi, nit ñi di ko waxe. Nit Yàlla lay gëm, nit day xam boppam, wóolu boppam. Ki koy wax boo ko waxee loo li muy li mu tuxal gëm sa bopp muy confiance en soi. Te loolu wóolu sa bopp la tudd. Boo xamee sa bopp, xam li nga man ak li nga mënut, xam ne Yàllaa la bind, ab jaam nga, waroo ragal ku dul Yàlla. Su sa réew amee caay-caay, président bu fa nekk di tax caay-caay di fa am, da ngay daal di mel ni Ousmane Sonko taxaw ci impôt domaine, taxaw ci dëgg di dénoncer. Gëm borom bi, xam ne mën na cee dee, continuer. Mënoon naa xam boppam nag, xam ne bu ci dee daal di ragal toog, wala mu xam ne Yàlla nga koy xaar ëllëg, mu continuer def li mu def ba liy soppeeku soppeeku. Kon Ousmane daa xam boppam, teg ci doog a wóolu boppam, gëm borom bi. Gëm sa bopp nee lay tege. Moo tax it heureusement que sax lii am mais nag doon warut a bokk suñu baataan. Baataan mooy vocabulaire. Noonu la ku ñuy wax sëñ Amsatu Jaxate di def waxtaane ci sëñ bi. Jékki-jékki indi daal di wax toog muy dox, di ko tagg, di tagg baatu toog muy dox. Gis nga baat dafay am sens. Toog muy dox baaxut. Ku koy def bu réew mi yàqoo yaa ko yàq ak koo mën a doon nag. Bariwaana tamit koo jàpp ne dafa toog muy dox, fekk toogul muy dox. Ñi ci jóg mu metti leen bañ koy wax. Damay jël ku mel ni Modou Fall, maanaam xamadee ko jàpp. Su may wax xamadi nag du ko sonk li ñuy wax réew mooy ku xamut.
Oustaz Modou Fall.
Voilà, xamadi mooy ku xamut. Parce que tey day neex nga xam jàng alxuraan, jàng ay addis, jàng naxul waadi ak yooyu, ba toog ci penc mi di wax. Waaye xam loolu rek doyut. Oustaz Ahmed Lo wala kilifa googu mooy kilifa ñeneen ñi, bon damay bañ a wax organisation beneen te fekk jiitewu leen. Daf ne dafa am Oustaz Aliou Sall daf ko invité, mu ne ko laaj ko ne ko kiy def fatwa nan la war a mel. Mu ne ko war naa xam bu wér ca fa muy jëlee, muy langue arabe bi war na koo dégg, war a dégg fiq, war a waaye nag nu ko raw la war a xamee société bi muy waxal. Xam société bi ngay waxal nag dana tax nga jël baat ya yell ca mbir ma ngay waxal. Parce que nag làkk wi ñu am nag mën naa ne rare langue yoo xam ne mën nga ci firi alxuraan bàqara ba naasi te doo abbi baat. Am na ci yoo xam ne sax arab benn la ci am, mu am ci ñett.
Am yoo xam ne da ngay jéggaani sax.
Voilà, arab waaw, am na ci boo xam ne arab ci alxuraan boo demee ci surat Kahfi aaya 29, waxulil xaq min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfir.
Olof. Waaw.
Saa boobu mooy ku mu neex, maanaam ci langue yu bari même ku mu neex lañ koy waxe. Wolof boo ko firee ku mu neex, ku sànku yaa ko sànk. Daa am ku toog ca RTS, sëñ Abdou Aziz Kébé, firee ko ku mu neex, Baye Fallou Cissé fel taxi daw ba toog ci bunt, mu génn mu ne ko lii kooko firil bu sànkoo yaa ko sànk. Ne ko arab la cee am yabu, am neex, am soob. Da ngay dégg ku naan bu soobee diw, Yàlla rek lay soob. Yàlla moo am droit de vie et de mort ci nit ñi. Moo tax kon Yàlla lu ko soob def, lu ko soob mu def.
Loolu sax nga may ma tuuti rek ma jëlal la beneen baat boo xam ne bu garaaw la nit ñi di ko wax. Ndimbal. Dégg nga? Ak ndimbal ci boppam, Yàlla moo ko moom. Kenn amul maqaama dimbali kenn. Yàlla mooy dimbali nit, waaye li ko sant mooy jàppaleel sa moroom jullit.
Jàppale.
Jàppale, waaw kay, jàppale, waaw kay. Gis nga foofu baat boobu Yàlla soob ci moom rek la kii. Neex mooy tam mel ni koo xam ne tey ci gouvernement la nekk. Tey bu doon dañoo nekk tey ci dictateur, Yàlla tere. Bon, xaaral ma natt ko ci Macky Sall. Macky Sall nekk ci dictateur, sañ a reylu comme ni ko Xaarim Samb doon wax, sañ a tëjlu.
Waaw.
Kon danga naan Macky Sall bu ko soobee rey la.
Waaye ministre yi muy liggéeyloo, bu leen neexee ñu nangam la ci baatu capacité neex lañ toog. Waaye yow mi nekk citoyen comme ñun, bu ko defee yebu ngay wax. Boo yeboo, maanaam da ko wax ne ko mag mu toll ni Yàlla du la tere ba pare digalaat la ko di la duma. Maanaam Yàlla ne kum neex def, kum neex bàyyi. Boo ko firee ci wolof loolu day mel ni kon Yàlla dalaa tere ne dëgg daal dëgg suñ boroma, waaye nag kum neex defal, kum neex bàyyil, ba pare di la dóor. Boobaa da ngay bu amoon tribunal nga sañ ko faa yóbbu. Mooy kon ku yabu. Kon baat yooyu ni mu amee, rawatina nga nekk ci keppaaru majalis, maanaam bu ñuy wax loolu mooy njàng ma ñuy jànge ca jumaa ja ak booru Tuuba ak Jurbel ak yooyu, nga xam da ngay dégg wolof, mën a ami baataan, nga romb fa tem ba ngay wax indi baat boo xam ne yaa ko njëkk a wax ci kii, nit ñi commencé di ko wax. Ku sànku sëñ Jaxate moomoo la sànk. Moo tax mbir mi tey mi ngi taxaat. Léegi nag liy problème mooy nan nga koy waxee nit ku mel ni Modou Fall, Modou ji rapaj Italie ba sonn ñëw fii ci Sénégal, boo masaana wax mu ne la musique baaxul, dafa araam. Xaalis dong nga mën a tax ku mel ni Youssou Ndour mën a xëyloo Modou Fall. Kon Modou daa xëy si. Xaalis dong nga mën a tax Modou Fall toog ak animateur bu mel ni Pape Cheikh Diallo ak ca manière yi muy def, du mu ci dugg. Waaye ngeen di jokkal, waaye Modou Fall, Youssou Ndour, du ma ne mu Youssou Ndour fexe, waaye en tout cas ci keppaaru Youssou Ndour tax ba Modou Fall dem ba ca Bercy. Lan la fa doon wut? Parce que Youssou Ndour ay tëgg Bercy te moom nee na musique daa araam. Voyez fi nga xam ne yow nit ki sax mi ngi lay weddi loo sa bopp. Maanaam li ñuy wax xamadi, looloo leen jàpp. Nga gisaat keneen taxawaat, baat bi di la déranger à ce point. Toog muy dox baaxut, ku ñàkk jomu koy def ak koo mën a doon nag. Toog di doxal, ah kay, boo ne woon toog di doxal, tey développé nga benn application boo xam ne nit ñi ñu ngi koy liggéey, mu lay jural xaalis. Ku mel ni Mark Zuckerberg mën nañoo wax ne daa toog di doxal. Wala nga am liggéey boo xam ne yow yaa ngi koy def ba noppi toog nekk ci beneen, wala nga liggéey ba retraité.
Nekk si leneen.
Baye Lamine Ndiaye mi bu ko neexoon mu toog liggéey ba retraité di jot pension bu baaxoon. Kon moom daa liggéey ba noppi daal di toog di doxal, ndax am na lu mu versé IPRES, loolu di ko jural. Waaye jëndoon nay action ci bourse bi, Sonatel, action yooyu di fay Baye Lamine. Maanaam am na action yu mu jëndoon Sonatel, dividende yi bu Sonatel amee bénéfice weer wu jot, Baye Lamine wala at mu jot mu mën a am 50 millions. Ba pare mi ngi toog këram. Kon toogul muy dox, daa toog di doxal.
Di doxal.
Baat boobu moo gëm sa bopp ñoo yem na tëmb. Léegi ma ñëw ci sëñ Biram, daa wax fu waxam jotut, parce que damaa jàpp ne dafa am fu ñu ko dénk, muy ministère bi gën a Sénégal gën a yaakaare koom, muy ci pétrole ak gaz ak yu demee noonu. Suñ borom jox la nga doon technicien, suñ borom mayu la nga am kàddu gu neex, suñ borom mayu la tamit nga mën di exprimer wu comme il faut. Bon, micro du orateur. Xam nga débatteur ak orateur leneen la. Biram mën naa débattre, mais il est pas orateur. Wax ni mën na laa bañ a kii, kooku da ngay mën a am conseil. Sooy jóg di dem ci korité, yoral discours korité. Sooy dem làmb, yoral discours làmb. Sooy dem ca sëriñ ba, yoral discours boobu.
Lu mu mënti doon.
Lu mu mënti doon la nga xam ne moom ngay doon. Dafa am ku ñu jox ministre de la culture, ministre de la jeunesse, culture ak sport. Muy soxna sax. Muy liggéey bu diis. Baat bi it bu xamoon la muy wax mooy da ngay wax ba pare indi solution bi. Ah, lenn de duñ ko bu ko waxoon sax dana dimbale waale kële, mais dimbalewul. Fi ñu toll nii dafa sonal soxna soosu bu waroon a liggéey 20% pour am objectif am, tey Biram mën na koo yóbbu ci def 30% te du la te mën naa bañ a nga am kii, parce que ñi ngay dem suñ la xamee benn bët buñ la xoolee mën naa jafe. Président Diomaye fi ñu toll nii liggéeyam day yomb, parce que nit ñëpp teel na leen a won ci comportement am. Deful sax, communiqué wul sax, mais communication verbale, maanaam li ñuy wax communication gestuelle, maanaam la def, maanaam ci posture am rek réglé na lu bari. Xam nga tey wax naa la ne def na li mu def rek tey communication la, ma dab ci wax ko fii ñëpp dégg ci, parce que ñëpp xam nañ ne Diomaye fi mu, président Diomaye fi mu jëm dafa nar a defal nangam ak nangam. Kon am na loo xam ne du lees di wax, lees di jëf la. Ñëw nga ci Korité.
Birame Souleye.